Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 20 fan ci jumaadal uula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru novembre ci atum 2024. 20 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy teete rek watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi aji dudd ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayyu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Yaa xayyu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: taxaw naa ci buntu àjjana, gis na daal la ëpp ca ña fay dugg mooy way ñàkk ñi. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: qumtu ala baabil janna fa ida aamatu man daxalaha almasaakin. Rawaahu albuxaari. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5h54, 5 waxtu yu tegal 54 simili. Tisbaar 13h19, benn waxtu wu tegal 19 simili. Tàkkusaan 16h19, 4 waxtu yu tegal 19 simili. Timis 18h37, 6 waxtu yu tegal 37 simili. Gee 19h48, 7 waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h09, 7 waxtu yu tegal 9 simili, di so 18h33, 6 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen.